Jërëjëf, welcome back to Star TV ama Sport Bantaba. Ñu nuyuwaat leen rek, yéen ñi nga xam ne jamono bi yéen a ngi toppa fii si Star TV Sport Bantaba as usual, comme ni ñu ko far di indil rek every Saturday diggante ama 11 ba 12 ama 30 PM fii si biir lii di kër gi. Ma far nag di ko ànd ak kii di Bibi, kii di ama Bac ak Habib Fall. Jamono bi nag ñooñu tey kenn nekku fi, waaye man ak kii di Bibi ñu ngi fii si biir lii di ama studio bi di leen indil lépp lu nga xam ne rek mooy ruuse si wàllum di tàggat yaram, comme ni ko noonu ko gisee si caption bi rek. Lépp lu nga xam ne rek moo xewoon foofu si biir lii di ama Gabon, dina ñëw ab suus yu nga xam ne rek am nañ si information yu nga xam ne am nañ ko si rek, dinañ ko jaaral fii pour waxtaan si xew-xew bi xewoon foofu si biir lii di ama Gabon. Gambia nag ñu doon 2 goals to 0, 3-2 against ama Gabon foofu si biir lii di ama Gabon. Waaye hostile bi nag nekkutoon lu nga xam ne lu neex la. Gambian si, we are not happy with it. Waaye nag dinañ si indi ay yaatal, dinañ si waxtaan tamit, dinañ waxtaan tamit rek lana waral suñ football authority yi benn tey ñu ngi ne muut, waxuñ si. Loolu nekk lu nga xam ne daal jaaxal na lii di askan bi. Waaye am nañ yaakaar ne nag mun na am through the Ministry of Youth and Sport, ñoom dinañ laajte lii di Gambia Football Federation lu nga xam ne rek moo xew foofu si biir lii di ama Gabon, because Gambians yi am nañ seen right pour laajte lana xew foofu si biir lii di Gabon, because taxpayer money la team bi ama demee. 22 million loolu la nguur gi fay jox ko lii di ama Gambia Football Federation, ñu dem foofu si biir lii di ama Gabon ak foofu si biir Morocco, play two international match si World Cup bi. Kon nag every Gambian am na right pour laaj lana fa xew, ndig suñ xaalis bi moo fa dugg. Am na yaakaar ne Football Federation bi war nañu mën a génne waxtaan li askan bi. Waaye benn tey ñu ngi ne muut noppi, kenn xamul na seen noppi bi lu ko waral. Dinañ bàyyi kii di Bibi mu nuyu, su boobaa rek dinañ leen jox lii di headlines su nga xam ne rek ne moom lañ leen war a jox tey fii si Star TV ama Sport ama Bantaba. Bibi, ñu nuyu la bu
Jërëjëf Mbaye, sant leen, gërëm leen beneen yoon, di wax ne it's another beautiful Saturday. Ñu ñëwaat fii si Sport Bantaba, am mbégte ak kontaan to, I mean, discuss about the Gambian, I mean, football ak si wàllum tàggat yaram. Di wax, I mean, listeners yi ak seetaankat yi ne, I mean, Eid Mubarak, I mean, Tabaski Mubarak in advance. Ndaxte ñëpp xam nañ Tabaski, waaw, ma ne xar moom ba léegi moom mun nañoo, suñu amaatee beneen sax dinañ jëlaat, ah.
Mbaa am nga xar rek? Ah, da nga soxla beneen waat.
So dañoo wax gars yi rek, gars yi yokkal ñu waat rek, you know. Waaw, so sant leen, gërëm leen beneen yoon rek.
Jërëjëf, thank you very much. Bente yéen ñi nga xamante rek yéen a ngi seetaan lii di Star TV ama Sport Bantaba, yéen it nag am ngeen si very good say, mun ngeen a yónnee seen ama comments, mun ngeen a yónnee lépp lu nga xam ne rek ne xam ngeen ko, te nag bëgg ngeen ñu waxtaanee ko rek, mun ngeen a yónnee seen ama comment, dinañ ko read fii si Star TV ama Sport Bantaba, ndig ne Gambia team bi belongs to all of us. Jamono bi suñu team la. Lépp lu nga xam ne rek ne xew na foofu si biir lii di Gabon, ñun lu nga xam ne xam nañ ko, yëg nañ ko, dinañ ko fi jaaral fii si biir lii di ama programme bi. Unless gars yi bugg a génn weddi ko, su boobaa nag dinañ mën a wax nit yi ne lana fa xew. Te yaakaar naa ne loolu seen warugal la, war nañu mën a génn tontu askan bi, wax askan bi lu nga xam ne rek moo xewoon foofu si biir lii di ama Gabon. Gambia nag ñaaka foofu si biir lii di Gabon by 3 goals to ama 2. Benn tey si biir lii di headlines yi rek, lu nga xam ne tey dinañ ko xool fii si biir lii di programme bi, mooy lu nga xam ne rek ne Gambia versus Gabon, lu nga xam ne xew-xew bi xewoon foofu si biir lii di stadium boobu noonu, dinañ ko xool. Gis nañ sax am na ñu nga xam ne defoon nañ si vidéo, gis nañ sax ay Ivory Coast yu nga xam ne Ivorian lañ, xëy na ñoom it daf leen arrangé because bëggoon nañu Gambia win at least pour gars am 10 points, gars yi gën a mun a qualified. Xëy na moo tax gars yi def vidéos yooyu noonu di attaque lii di ama Gabon. Waaye nag ñoom it dañ ko naxarlu lu nga xam ne moo xew foofu si biir lii di ama Gabon. Ñoom ñu nga xam ne rek ne ay journaliste lañ, ñu ngi foofu si biir lii di ama Ivory Coast. Waaye nag gisuñ suñ football authority ñoom ñu naxarlu ko. Benn tey si biir loolu dinañ xool ay SMS tamit rek yu nga xam ne grab nañ ko si internet bi. Yooyu nekk yu nga xam ne tamit dinañ ko dugal si yu nga xam ne moom la Gabon si doon wone ne Gambia dañ leen ama defoon ay ñaawteef fii si Banjul International Airport bi. Dafa mel ni loolu lañ doon feyeku. Loolu tamit dinañ leen ko jox si biir programme bi, dinañ leen won lu mel noonu fii si biir lii di ama kër gi. Benn tey dinañ dem xool training section bu nga xam ne rek ne moom moo xewoon boobu nag tamit nekk lu nga xam ne mënuñu woon a capture image yooyu noonu. Waaye nag ne jot nañ information ne even si training ground bi si boppam, national team bi, light bi dañ ko faroon di off fu nga xam ne rek foofu la team bi doon train foofu si biir lii di ama Gabon. Boobu tamit suñ bàyyee ko foofu, dinañ dem xooli GFF président bi nag, kii di Lamin Kaba Bajo, Moom am na kàddu yu nga xam ne gaaral na ko ak coach bi ak wane kontaanteem si lu nga xam ne rek ne moo xew foofu si biir lii di ama Gabon. Team bi nu nga xam ne noonu lañ comporté, noonu lañ playé. Moom mi di président bi nag kontaante la am si coach bi ak ñu nga xam ne ñoo nekk si gannaawam, li liggéey si gannaaw lii di ama coach bi. Waaye nag dégguñ dara lu nga xam ne wax na ko si lu nga xew foofu si biir lii di ama Gabon. Suñ jógee ko foofu tamit dinañ dem xooli AFCON draw bu nga xam ne rek ne on the 4th of July dinañ def lii di Africa Cup of Nations draw bu nga xam ne rek ne moo war a xew fii si biir lii di ama Africa. Africa Cup of Nations draw bi dina xew foofu si biir lii di South Africa. Kon nag Gambia on the 4th of July dinañ xam ñan ñoo nekk opponent ñi di réew yi ama Gambia fii si biir lii di ama réew mi. Bu ñu jógee ko foofu tamit dinañ dem xooli Serekunda West, ñu nga xam ne almost 58 teams la gaay am pour ama lii di AFCON, sorry, qualification yi nga xam ne rek ne moo war a xew fii si tundu gi, mooy qualify rounds pour war a mën a bokk si proper nawetaan si. Loolu nekk lu nga xam ne tey dinañ ko waxtaanee fii si biir lii di ama kër gi. Bibi, lii moo nekk lu nga xam ne tey bugg nañ ko waxtaanee fii si biir lii di kër gi. Waaye nag lu si gën a fës rek mooy Gambia versus Gabon, lu nga xam ne war nañ see mun a waxtaan bu baax a baax a baax, because gis nañ Gabon, seen media bi play nañ very important part si lu nga xam ne xew na foofu si biir lii di Gabon, because even balaa national team bi dem Gabon sax, ñoom dooroon nañ di circulate ay news si seen plateforme si, di wane la xewoon in Gambia. Dafa mel ni loolu dañ ko war a fayeeku foofu si biir Gabon. Te gis nañ ko, team bi spend na almost 7 good hours, 6 to 7 good hours si airport yi lii di ama Gabon bi. Lii moo nekk lu nga xam ne tey dinañ ko waxtaanee fii si Star TV Sport Bantaba.
Well, jërëjëf Mbaye, di comme ni nga ko waxee rek, I think ne the challenges ak obstacles yu team bi face recently on Gabon nekk na loo xam ne, I mean, lu doy waar la. Waaye
All right, loolu Bibi dina dellu si waat tuuti, ñu may ko tuuti rek, mu am lu nga xam ne rek ne comme lu nga gis image bi rek, lii mu ngi wone ne lu nga xam ne moo xew foofu si biir lii di Gabon. Dinañ si wax lu bëri nag, ni xam nañ si, jot nañ si information yu bëri yu nga xam ne moo doon xew foofu. Waaw, ok, Mohamed Faye mu ne Bibi mic am bi is not clear. Alright, su loolu lañ nekk di liggéey jamono bi pour amaat kii di Bibi very loud and clear, pour rek mun a waxtaan ak lii di askan bi fii si biir lii di kër gi. Bibi, ñu bàyyi la nga ñëw. I guess this time around sa mic bi dina clear.
Waaw, comme nu ma la ko doon waxee rek Mbaye, I think ne the challenges ak obstacles yi team bi face in Gabon nekk na loo xam ne ñu ngi doon gis gestu ne authorities yi dinañ ci wax, because football dafa nekk loo xam ne should be played in a free and fair environment. Su fekkee ne comme lu nga xam ne moom lañ nekk di dégga, loolu moo xew Gabon, loolu dañ koo ñaawlu bu baax a baax. Te lii dafa nekk loo xam ne football authorities yi foog ñu wax ko pour nit yi mun koo xam, pour FIFA tamit mun si teg, I mean, Ay daan, ay mu make sure mu continue.
ay measures.
Waaye su fekkee ne comme dañoo noppi,
That's mean ne ñun we are satisfied lu xew.
Ñun we are satisfied and everybody is going comme ni ñu ko buggee. Waaye dama laa woon ne lii dafa nekk loo xam ne it needs a stop, because su amutee a stop, at the end of the day, what is going to happen when Gabon come back here, kenn mënu koo xam, because if the football authorities are keeping quiet on these issues yoo xam ne they are critical issues, tax na ba ñun su ñàkkee si game, Mbay, man dama believe ne, I mean, loolu lu doy waar la, because nit yi dañ am bët, am nañ internet, am nañ, I mean, contacts everywhere in this world.
Absolutely.
So léegi yow soo nekkee a football authority, you are not telling people what is happening on the ground. Nit yi ñu ngi ko mën a amal seen boppam, because ñun luñ gis si, I mean, this international, I mean, travel bu xew, with all due respect to the federation, gis nañ a lot of lapses when it comes to communication, because soo seetee even the first game, balaa ñu am team news bi, it was a problem. Balaa ñu am photo, match photos yi, it takes a 4 hours after the game balaa photos yi di am. So soo ko seetee, there is a lack of communication between the GFF media team and the ministry.
And luñ jot sax mooy wone they were struggling to am internet.
Absolutely.
Lii yëpp Gabon si def nañ ko.
Gabonese yi def nañ ko, but everybody just kept quiet and think everything is okay. Waaye léegi ñun moo tax blame bi suy dem, ñoom la ñoo blame for the simple fact ne luñ bëgg a information buñ bëgg a jot nekkuñ di ko am, because soo gisee team bi war a ànd ak media personnel, videographers, cameramen ak yooyu noonu, pour ñu gi joxe updates of what is happening, because ñun nekkuñ fa, waaye am nañ all right, because suñ dëkk mooy play, suñ xaalis la gaay demee. Képp ku fa mun di dem, suñ xaalis réew mi lañ laa fay. So loolu dafa important trop. Waaye dama laa wone from the, du Gabon kese, from the first game against Seychelles ba Gabon, information was very, very, very poor, because first game bi against Seychelles, it was very late pour ñu am line up bi. After the game, it was very late to have the, I mean, post match, I mean, Interviews, post match photos ak yooyu. So dafa nekk loo xam ne ñu ngi koo ñaawlu bu baax a baax. Waaye fédération bi ak ministry bi, fédération bi are there to guide the ministry. Ñoom ñoo amee wàllum tàggat yaram, ñoo amee wàllum football. Ñoom ñooy def ñu joxe report ne ministry, this and this is what is happening. And the ministry can take it there and look, they have a good relationship, bilateral relationship with Gabon. So façon yooyu war nañ ko mën a stop, ñu play football in a free and very fair environment. Ku war a win mu win. Football dafa nekk loo xam ne soo ko waree win, da nga ko war a win on the pitch. Waaye Gabonese yi lu ñu def dafa nekk loo xam ne dañ ko ñaawlu bu baax a baax. Ñun xam nañ ne Gambia musta am a track record of, I mean, trying to, I mean, di belittle suñ opponent yi. Loolu musta am Gambia. Ñun gis nañ ci Gambia muy play, ñu gis suñ own Gambians yi di support beneen team. Du fi jeex. Ñoom Mahrez, ñoom Yaya Touré, ñëpp bu ñu fi ñëwoon, they have an exceptional welcome. So what happened against the Gabonese bu ñu ñëwee fi was unfortunate. Kenn bëggul ko woon. But at the end of the day, su fekkee ne ñoom dañ bëgg a continuer that trend pour treat ñu like that, mbay loolu dafa nekk war between the Gambia and Gabon. Te it is only the federation that can put a stop to it. Waaye it is very disappointing ne dégguloo si ñoom dara. It is very disappointing ne bu Kaba doon wax in the dressing room, dañoo foogoon ne daf ko doon address, but unfortunately loolu yëpp mënu ko address. Lu mu doon wax mooy coach bi, we are very proud, we are okay, and it's like everything was okay. Waaye lii moom dañ ko ñaawlu bu baax a baax.
Yeah, dinañ si ñëwaat. I guess ne tamit rek, su fekkee control mën nañu dimbali rek on the Facebook. Dafa seems ne dañ lost signal on the Facebook. Am na ñuy text on WhatsApp ne amatuñu signal on the Facebook. Alright, dinañ ñëw si loolu, Bibi, lu nga xam ne rek ne, you know, was very sad pour Gambia, because soo xoolee lu xew si Independence Stadium bi, almost, xëy na fii am na ñu xam ne ñu ngi doon assume ne it was duration of between 30 minutes, waaye I got clear sources ne it was 45 minutes la gaay off lights yi. Xam nañ ne in the next 5 minutes, su fekkee ne light yi ñëwut, match officials yi dañoo abandon lii di game bi and Gambia go, Gambia am di points yi. Si la gaay dellusiwaat light back at the si stadium bi, foofu si biir lii di ama Gabon. Kon dafa mel ni ñoom, lii luñ prepare woon la well balaa lii di game bi, because even information jot mooy ne seen Gabonese président bi mu ngi woon si Independence Stadium bi, Bibi. So loolu moo laa woon ne ñoom ñu ngi laa woon ne ñoom duñ mën a lose, because information jot mooy ne ñu ne ñoom mënuñoo lose waaye seen président baa ngi toog si seen Independence Stadium bi. So loolu yëpp mu xam te, you know, at least xam nañ ne xëy na am na règlement yu nga xam ne moo ne, waaye they should have at least complain to CAF ne, you know, these people did the penalty, you know.
Well, Mbye, comme ma la ko waxee rek, I think it is the responsibility of the football authorities to make sure that all the challenges that they face and believe ne loolu bokk na si lu tax ñu ñàkk a game boobu, should be put in a report and sent to, I mean, FIFA ak CAF respectively, pour ñu mun a understand that things like this should not happen. Because, Mbye, soo ko seetee, the world of football, ñu ngi def everything possible pour ñu make sure ñu am sanity in the game. Mooy maanaam ñu am njubte. Maanaam di play game bi si, I mean, a very, very conducive environment. Ku war a jël ndam bi nga jëlee ko ndam si lu set. Waaye su fekkee ne ñun dañoo dem Gabon, loolu yëpp mu dal ñu, kenn waxut si, it means that it is okay. Te lii lañ nekk di gis, because ba léegi gisuñ benn bataaxal wala gisuñ fenn fu, I mean, the authorities complain ne there are this and that that went wrong. Because Mbye, it is very rare, it is very impossible for countries like Gabon, président bi si boppam toog, nga toog rek mu nekk general blackout. That is in fact a security threat.
Yeah, for almost 40 minutes.
For almost 40 minutes. So da ngaa gis ne basically foofu it's a trick. Because soo seetee Gabon,
Mbaa duñ ne even the president is aware, even the president is aware.
Yeah, with all the due respect to, I mean, to them, Gambia dafa dominate Gabon on that particular day. Soo seetaanee first half bi, di nga gis ne Gambia mayu Gabon dara. From the first minute to the last minute, we were up against them. Te comme suñ jëloon suñ chances yi, we could have been 3-0 up in the first half.
Absolutely.
Waaye lii dafa nekk loo xam ne football authorities ñoo ko war a make very clear. Lii warta am. Lii dafa war a nekk loo xam ne, even though we know Gambia is a small nation, but we are not small now when it comes to sports. Nekk ñu ngi, we are stamping our authorities in the highest level. Te léegi nit ñi ñu ngi bàyyi di xel, am xel Gambia. Because soo ko seetee on that day, Gabon was not going all out to attack Gambia.
No.
They came and have, I mean, their game plan. They knew it was not working. Ñu use another trick, and that was the trick that they used to win us. Because Mbye, soo seetee the intervals of the goals, daf laa wane the players were not in their minds.
No.
They were not steady. Because no matter what, Gabon play wuñ toon football boobu in the first half boo xam ne war nañu score those goals. Waaye buñ toogee ba ay 40 minutes plus, these players are not used to this.
They are players, be reminded, ñoo xam ne nekkul ne comme Gambia la jógee foo xam ne courant bi dafa dem on and off. These are players that are playing in club level yoo xam ne they have electricity 24 hours, 24/7. So su demee sax, dafay nekk loo xam ne it's always loo xam ne dafay jaxal ñëpp ñu fa dëkk. So soo war a ñëw nga def loolu in those conditions, you are traumatizing those players. So moo tax players yi bu ñu ñëwee in the second half, you can see, even ñun the time bu ñu amoon access pour seetaan match, you can see the players, they were all down. So waaye lan moo war a happen mooy the federation should be bold enough to tell us all what transpired.
Absolutely.
It is not their fault.
Absolutely.
They went to somebody's land and they were treated in that manner, but the citizens need to know. Suñ ko xamutee, we are just going to speculate and speculate and speculate. And lii dafa nekk a problem for ever since in the Gambia Football Federation. They always sit on information and it is not helping them. So let them come out and tell people what happened in Gabon.
Yeah, because number one, at the airport, almost 7 hours.
Yeah, because soo ko seetee, even at the airport.
Almost 7 good hours.
Balaa ñoom di génne dara sax.
Because I seen it seem ne dañ post ñaari post, dañ njëkk a post.
Seen boppa in
Dañ njëkk a wane first batch of players arrived.
Good.
Then after gars yi delete, dañ delete ko, wane waat ne the full team arrived.
Lii mooy the problem. We have to be honest when we are administering football. And we have to be on top of things. We have to make sure we give people reliable information. Mbay, information is very key. Te su demee ba génn rek, you don't know who is getting it. Seen first post bu gaa def, everybody was shocked, and media houses picked it up from there, and they quoted that it is the GFF that said the first batch of players have landed. So yow soo toogee ba some minutes or so, nga jékki-jékki nga toon nga wàccee post boobu, indiwaat beneen post, there is something fishy.
Absolutely.
Post boobu rek wane na there was something wrong, and they could have come and clear the air in due time. Waaye soo ko seetee sax, even the football platforms, people have started putting in there ne boys yi, they were
Waaw, après lu ma njëkk a jaxase mooy lan moo tax ñoom mënuñu jël pictures, because soo xoolee Gabon bu ñëwee fii, Pierre Aubameyang moo njëkk a jël that picture, circulate ko on Sky Sport, BBC, you know, within 1 minute circulate na si whole media houses around the world. Yeah, mënuñoo gis even a single picture boo xam ne fédération bi post nañ ko seen Facebook bi wala send nañ ko nit yi post ko, because fu ñu ko jotee mooy Gabon Football 241, ñoom ñoo ko post wane ne seen players yi ñu ngi nii, ñu ngi leen a feeku at the airport.
Yeah. Mbay, dafa sad trop, and I just want to congratulate ñun suñ players yi very well. Ne these are players that are very respectful. Ñii dañ nekk player yoo xam ne dañ dee toppa sarta ak loi boo xam ne moom lañ tëral. Because su nekkoon ñeneen la, they cannot face this trauma.
Yeah, absolutely.
Dañoo toog ñu jël seen mobile, they have their phones. Nataal bi ñu dugal te suñ ko dugalee, those players, suñ ko dugalee a minute, it's going to reach a lot of individuals. Yaa ngi understand? So basically da ngaa gis ne suñ fédération bi, they need to do a lot of work. Dafa am lu bari loo xam ne loolu la ngay war a def pour make sure they remedy this. Comme ñun, we will keep talking about the lapses.
Absolutely.
Because these lapses moo nekk loo xam ne su correctee, ñun we will come here and say it is correct. Waaye fem mi ngi wrong, nobody can stop us from saying it. They need to redouble up their efforts, especially information. Mbay, information is very, very key. Information mooy tax nit yi ñu respect la. Information noo ko génnee mooy tax nit yi wane ni yow da nga déggu. Waaye soo toog si kaw information, óolute du am. Nit yi duñ la teg place bu ñu la war a teg. Sa integrity ak sa credibility mun nga ko lose. You are paid a lot of money. You are paid per diem to go to this place and cover everything what is happening. Whatever happened, especially the welfare of the players, should be a concern.
Yeah, absolutely.
Nga bind ko wane ne, "Hey, look, we are facing this and this and this and this. Let your people know this." Waaye soo toogee, I mean, defuloo ko, nga bugg a please, I mean, the other people, wane ne everything is okay. You are traumatizing your players. You are putting the public in dilemma. Doo gaa duñ xam fan lañ nekk. And this is what exactly
happened. Soo xoolee Gabonese yi, si yenn scripts yi, lu ñu dee def mooy, "This is our stadium, our country, our electric. We play when we want and we cut off the electric when we want."
This is it. Loolu moo laa woon ne they have full possession of whatever happened. Ñu ngi laa woon ne, look, you are in our country. Ak lu mun di xew, ñun dañoo make sure ñu def luñ bugga. Waaye ndax loolu moo war a am? Loolu warta am, because ñun xam nañ ne dafa am sarta yoo xam ne CAF ak FIFA moom lañ dee tëral. Na everybody must respect that. Waaye su fekkee ne ñun dañ toog ñu gis ne ok, ñoom lu ñu def rek baax na. No, dañ passé stage boobu. Gambia has now been in the forefront. Suñ defee loolu, lu fédération bi war a njëkk a def mooy immediately match bi jeex, Ñu send a report, a comprehensive report.
Yeah, because you need to have
Commencé ko si airport bi, am pictures, All that, si training ground, whatever happened from the first day bu ñu landee in Gabon ba the last day bu ñoo play.
training ground bi.
After the game rek, that report has to be sent. Ñu distribute ko to all media houses. Ñu wane ne lii moo xew. It was not fair. It was not fair play. They won using tricks.
Absolutely.
Waaye su fekkee dañ toog ñu wone ne everything is okay, nii la moo continuer. Another country will also do it. Ne ñun dañoo noppi. Ñu dem moom.
Because a clear example of Senegal versus South Africa. You know, dañu wane match bi fair wut and they replay. Kenn waxul ne ñun suñu match bi dañ ko replay, waaye we need fair treatment. Because CAF mënuñoo ban, mënuñoo suspend Gambia, mënuñoo fine Gambia. Anytime ñu am fi match, most likely léegi la ci, waaye time boobu anytime Gambia play home, dañu dee fine, dañu ne am na loo leen def, am na loo leen def. So why li nga xam ne mu ngi ne feng, everybody, ñëpp gis nañ ko. Mënuñ see wax even a single statement, a very single statement boo xam mënuñ ko see yaabi.
Well, Mbay, loolu la rek, comme ni ma la ko waxee rek, dafa doy waar bu baax te dafa ruslu tamit, the people responsible of our football. Su fekkee ne ñoom the welfare of the boys and the welfare of the fans are not important to them, it's better they step down with immediate effect. Because Mbay, lii dafa nekk loo xam ne, let's say, dëkka to dëkka la. Dafa nekk loo xam ne dafa passé nit ak nit.
Absolutely.
Lii is country to country. And dëkka bu nekk dafa am rules and regulations yoo xam ne da nga ko war a toppa si wàllum tàggat yaram. Da nga war a toppa sa bilateral relationships ak beneen dëkka bi. Because Gabon is in Africa. Gabon dafa nekk loo xam ne, I mean, ñun am na nit yu nekk Gabon. Gabonese yi am na nit yu fi nekk. So dafa am yeneen yoo xam ne dafay ñaaw torop su waree am. Waaye lu ko war a stop mooy dafa am ku nekk seen diggante ku leen a àtte, mooy FIFA ak CAF. Suñu amee loo xam ne is not going right, suñ responsibility sax ñu make sure ñu bind a comprehensive report, send ko te woon gaay te ndax at si evidence. Evidence yooyu mooy lan? Nataal yoo leen toogee si airport.
Thank you very much.
Seen time bu light bi di dem on and off si seen training ground, you take those pictures. Bu stadium bi boobu, it was very clear to them.
Yeah, worldwide.
because Worldwide la woon. So these are things yoo xam ne foog ñu improve on this. We don't just have to have a federation boo xam ne dafaa ñëw organize match, ñu dem ñu fay leen, gaay toog, they don't care what is happening. Nga ñëw si dressing room bi, all you can say is, "Well, congratulations, you guys did well," and so on and so forth. When everything was a mess. Commencé ko from the first day you landed in Gabon to the last day you were maltreated. You never spoke about that. The media is powerful. When you are given the chance to interview, say all the things that did not go right and talk about the positive also. Because doo mun a wax positive rek, bàyyi lu negative. Dafa mean everything is okay. And especially to the highest man, the president of the Gambia Football Federation. Because there is no protocol that is saying don't speak when things are not right.
Absolutely.
You have to say it. You have to show your frustration. Ñun, we played here at the stadium against Algeria. Bu stade bi feesee, Algeria dañ ne duñ play. It was the match commission that took his responsibility and that took responsibility pour match boobu mun a play. And they were right. Because stadium bi dafa fees to capacity.
And after Gambia was
And Gambia were punished. So why will you go to Gabon? Sa training ground bi si boppam mu nga am jafe-jafe, sa light bi ñu ngi ko fay on and off, ba si match bi si boppam ñëpp ñu àdduna bi yëpp seede ne dañ fay loolu for a trick because there was nothing wrong. Ñoom seen boppa Gabon yi mënuñoo indi anything relevant buy wane ne this and this is what happened. Te suñ ko indee, who is going to believe it? Because we know their experience, we know they wanted to pay back. So lii dafa nekk loo xam ne ñun dañ koo ñaawlu bu baax a baax, and anytime soon we want the federation to come out with a comprehensive report, send it to CAF and FIFA, and also tell the Gambian people exactly what transpired. Suñ ko defutee, we urge the Ministry of Youth and Sport to make sure they push to make sure they give us what we needed as to the information that occurred in Gabon.
All right. Thank you very much. Away from that, ba tey ñu apologize ñu toppa si on Facebook rek. It seems ne we lost signal on the Facebook. Ñu xool training section bi, the night bu nga xam ne moom la national team bi egsi foofu si biir lii di Gabon. National team bi egsi war a train. It was difficult pour ñoom mu train because, you know, they were just offing the on ak light bi, ba tax na nag, you know, pour destabilize lii di national team bi, because information boobu tamit, kenn démb dañ ko doog a jot ne seen training ground bi si boo xam seen light daf doon off and on balaa performance bi. So yooyu yëpp su fekkoon ne ñu ngi ko doon document di ko indi, you know, stade bi du ñu surprise. Waaye loolu moo njëkki stade bi, waaye boobu tamit dañ ko put under the carpet.
Well, Bai, comme lu ma la wax rek, I think the information is absolutely key. Ba pare information dafa war a nekk loo xam ne ñun waruñ si toog, dañ war a make sure Ñu def suñ kéemtalaay kàttan, gis ne lépp loo xam ne mu ngi ruuse si jamono boobu si biir Gabon, Gambien si xam ko, àdduna xam ko. Ñu xam ne this football is to be played in a very clean environment, in a very clean way.
Absolutely.
Ñun Gabon seen te fanaan bu gaay fanaan si, I mean, airport bi was never the intention of the Gambia.
COVID.
It was COVID.
Thank you.
And they did not want to follow the due process. Because ñun during COVID time, fooy mun di dem, you have to make sure you conduct tests. Gabon cannot come here and say they will not go conduct tests. Who are they? You are in our land. You have to follow our rules.
Absolutely.
Ñun, we went in their land. We did not break any of their rules. So we don't deserve to be treated in that manner. Why, again, what is the responsibility of the federation to put this into writing, to indicate that these are the challenges that we face and obstacles? And be reminded, Gabon can come back to this country. And if they want to continue like this, what do you expect? Because ñoom suñ noppee, ñun fans yi mu nga xam ne ñu ngay yëg luy xew. Do you think we are going to sit down and fold our hands when they are here in this country?
No way.
So moo tax they need to address it for the betterment of this country. Because fu mooy mujjee rek, gars yi dañoo ñëw, ñoom maybe ñoom mën nañoo treat gars yi nice, fans yi dem di leen jam, di leen def leneen loo xam ne daf ñu ñëw loraat. So dañ ko war a address, because suñ ko addressut, people will address it. Te nu ko nii di adressé will not be diplomatic. Te foofu ñoom ñooy ñëw jëlaat those blames again. So moo tax dara su happen, let's address it at the initial stage.
Waaw.
Buñ demee in Gabon, ñu gis ne training ground yi ñu ngi fay lampa yi. Ñu gis ne, I mean, everything was poor. Si stade, I mean, si airport bi la njëkkee, yaa ngi fa 6 hours plus. Nga dem, nga commencé waat, I mean, training, sa training bi ñu ngi fay light on and off. Match day, the same thing happened. Three incidents has occurred. You did not articulate them, you never complain. We don't see anywhere. Soo leen complain tam ñu yëguñ ko. Te dañ ko war a yëg. Because you are representing the Gambia. You are not representing only the Gambia Football Federation. So lii dafa ruslu, lii dafa doy waar, te war nañoo def suñ kéemtalaay kàttan ñu seet naka la ñoo mën a remédier the situation as quickly as possible. Because Gabon dinañ fi ñëwaat. Te suñ fi ñëwee, Time buñ fi ñëw di leer nañu ne su soobee Yàlla, jamono boobu dina fekk stadium bi pare.
Absolutely.
Su paree nag, nit yi ñu ñoom nu ñu mere woon, ñu ngi leen ko mere lu ko ëpp right now. Because dañ am a very perfect first half, ñu ñëw suñ match bi mu yaaxu si diggante 45 minutes boo xam ne ñu war a concede three goals. Loolu lu doy waar la te lu métti la. So su boobaa, pour jàmm mun a sax, fédération bi nañ jël seen matuwaay ñu remedy the situation.
Waaw, ndax Bibi, yow sa gis-gis, lan nga foog moo waral noppi bu fédération bi? Because Bibi, gis nañ ne all these football federations, whenever seen team clubs yi dem, suñu amee jafe-jafe, dañoo voice out. So lii dafa jaaxal askan bi ne lan moo tax ñu noppee ko, because gis nañ dinañ ñëw si loolu, GFF président bi doon waxtaan ak coach bi ne they are happy, you know, lu nga xam ne moom moo xew foofu, team bi nu mu setobee, you know, game bi, even our opponent were afraid, even ñu war a face ñu ngi afraid, you know, lan moo waral dat noppi loolu, you know? And also, there is one Egyptian journalist bu nga xam ne contact woon na ma pour bugg a laaj lan moo xew diggante Gambia ak Gabon. Lu ma ko answer rek mooy ne man, ñun nekkuñu woon in Gabon, te gisuñ dara lu nga xam ne suñu fédération bi bind nañ ko on their website. So lu ma ko defee rek moom mooy ma ne ko dinaa la forward one number xam ne is among the senior executive members yi Gambia Football Federation. Maybe yow as a Egyptian journalist, soo ko contacté dina la wax lan moo xew foofu noonu. Surprisingly, kooku yónnee ma message, mu ne text na waa ji, you know, bu mu ko texté, xam nga lu mu ko reply? Gabon ñoo nekk in a best situation pour answer sa question.
Well, Mbye, I think ne this is
Koo xam ne dafa boo dimbale carry that story, binda ko, circulate ko worldwide, wane ne Gambia was maltreated in Gabon. Waaye nga ko tontu ne Gabon ñoo nekk ci best position pour answer questions.
This is absolutely the problem. Te soo ko waxee all the time, ñu mere la, wala ñu, I mean, ne yow da nga hate federation or whatsoever. For far too long, this federation have been sitting on information. Ne lépp loo xam ne it's always negative, na si ñoom la jógee, na feneen la jógee, ñoom bëgguñ askan bi xam ko. Te su fekkee ne loolu mooy administration, kon that is a bad administration. You are not following the principle of administration. Because administration benn perfectul. Administration Yàlla bi rek a perfect. Administration foog mu am positive ak negative, foog mu am advantage, foog mu am disadvantages. The best countries yoo xam ne they are administering football, they have advantages and disadvantages.
Waaye lan moo tax ñun suñ fédération, they always want to portray what is good. And they don't want to say anything that is negative. And those negative things is what people should know to understand exactly, so that they will not speculate, so that they will not put blames on you. Mbay, su ñoo def programme fii léegi-léegi, nga toog nga wane ne ok, baal la ñu tuddee bii bi moo nekk di waxte, waaye fu mu nekk ne mënut a wax because dafa am jafe-jafe, mic am bi dafa am problème. That is negative. Waaye you did it in a professional way. Wane ne man maa nekk di wax, waaye suma mic bi dafa am xala am jafe-jafe, somebody take over ba balaa mic boobu di pare. What is wrong with Gambia Football Federation going to Gabon, wane ne ñun Gabonese yi, they treat us very bad at this, I mean, si airport bi rek, suñ players yi spend nañ fa almost 4, 5 hours or 6 hours. What is bad for the federation to indicate that right now they have given us a venue to train? Waaye light bi mu ngi dem on and off, it is disturbing our sessions. What is wrong with the federation immediately after the match to come out and say, "Look, we played a wonderful first half. In the second half, they played tricks. They took the light for more than 45 minutes, and we came back, we had a poor second half"? What is wrong with the federation to put all this in black and white, with evidences submitted to CAF and FIFA? There is nothing wrong with it. It is your responsibility to do that because you are there to protect the integrity of your federation and also your country. But how do you do that? You have to make sure those administering guy xam ko. Waaye bay lii dafa nekk loo xam ne dafa sad.
Trop.
Sax, I mean, journalist call la, nga ne ko ne the Gabonese are in a proper position.
Absolutely.
Te yow la métit bi dal.
Thank you.
Yow lañ ko def. Yow yaa feel the pain.
As a senior executive member.
As a senior executive member. So yii moo nekk, yii moo laa woon ne ñun we have a federation boo xam ne seen boppa lañ fi nekkal. They are not in the interest of the game, te loolu mooy the reality.
Oh, yes.
Because su fekkee ne fédération bi ñoom Gambia moo leen ñor, football dox moo leen ñor. Lépp loo xam ne mu ngi doon ruuse si biir Gabon, loo xam ne ñoom ñu ngi si doon daj, waroon nañ ko transmit su seen plateforme bi. Dafa easy.
Absolutely.
You have your media team. Let them just put it there and put in the pictures. Nit yi xam luy dox. Bi yeneen media house yi dinañ ko pick, yeneen international media house yi dinañ ko pick.
Yeah, from
FIFA and CAF will all get these things.
No, waa Egypt rek was Egypt.
So if you are given the chance to express your frustration, yow defuloo ko, man, I'm not surprised then ne I'm not going to see anything that lu nga xam ne gaa dinañ ko mën a wax.
All right, thank you very much. Benn tey rek ñu apologize bu baax a baax suñu followers yi rek, you know, since ne ñu ngi am some difficulties pour seetaan programme bi. Maha, your signal is crazy, bro, to be honest. All right, wax dëgg, ñu jégal rek, ñëpp xam nañu internet yi Gambia, sometimes léegi-léegi daf dee crazy. It's due to the internet connection moo tax it mun leen a am noonu ko soxla, waaye bi rest assured, insha Allah, dinañ ko uploadal on YouTube, ngeen seetaan ko, suñu nga xam ne rek ne nekkuñ di ko am nuñ ko soxlee jamono bi, you know, because it's important, because ñoom it,
Yeah, dafa important trop. They are part of us and they want to know.
Yeah.
Because and it's always important.
Waaye nañ xam ne tamit internet problem.
Waaye internet yi, I mean, the country that we live is beyond us.
Yeah.
Ñun sax suñ boppa daf dee baax trop ñu, I mean, ngeen am ko on Facebook. Ñu mun a gis comment yi, ñun tam ñu mun a, I mean, jànge si loolu.
Absolutely.
Because ñun tamit, we are not perfect. We are just here to speak our minds in a very respectable manner. No disrespect to anyone.
Yeah.
So ñu nga xam ne ñoo ñu dee seetaan, daf dee important trop because diaspora bi ñu bari dañu dee follow. Te dañ dee call pour wane seen kontaan. Dañoo call pour jox la advice as well.
Yeah.
So loolu moom su amul, su internet su demee down moom, loolu ñun su booba daf ñu dee, I mean, jaaxal trop. Waaye comme Mbay nu mu ko waxee, it's beyond our control. We apologize, and xam naa ne dinañ ko mën a am si YouTube bi.
Yeah.
Seetaan na ko fa whilst we proceed.
All right, thank you very much. Away from that, ñu dem xool nag di Gambia Football Federation président bi, Mr Lamin Kaba Bajo, am na kàddu yi nga xam ne nag wax na ko foofu si biir di Gabon after match bi bu mu jeexee diggante Gambia ak ñii di Gabon, foofu si biir lii di ama Gabon, si lu nga xam ne rek ne mu ngi ko doon wax si wàllum lii di coach bi nga xam ne mooy Jonathan ak lii di backroom staff bi ak players yi, njàmbaarte bu nga xam ne rek wane nañ ko foofu si biir lii di ama Gabon. Kon nag ñu seetaan lu rek dellu si waat fii si Star TV Sport Bantaba.
We are very happy. We are very happy. Not satisfied, I will say, because we wish we would have won, but we are very happy with the performance, the ambience that we see in the team, the dedication and the commitment and the easy way we are able to gel with the new setup, your new team that you have, Jonathan and his team, the newcomers, and the way we are able to interact. The future can only be very good. And then we've seen, we have no doubt that upcoming matches will see much, much better. Even our opponents, Were scared, and those waiting for us are all scared. So for us, we are happy, and then wish you good luck, and then let's keep the momentum and adapt to whatever your new boss brought to you. Okay? Good luck.
So, you know, every time they expose themselves, like the way they speak, you know, bro, they have a 0.0 football knowledge. You can't, you're facing a coach that we are very happy for the performance and blah, blah, blah. I don't really care about what they say. The most important thing here is, why is no one mentioning about the electricity issue? Gambians are known of when things pass, it's pass. We never stand for our rights. We never try to fight for things, even after when things pass. And to be frank, I think we have a long way to go.
Scratch fii, waaw. All right. Bibi, dégg nañ kàddu yi nga xam ne moom la GFF président bi wax. Kontaan nañ trop si performance yi, liggéey bi, Jonathan ak ndaw yi, even suñu opponents yi sax dañ xawoon a ragal, ñi ñu war a face tamit dañ ragal, you know, waaye foogoon nañ ne waroon naa dóor marto bi si boppi daaj bi rek wax lu xew, you know.
Well, I think, nu ma la ko waxee rek, the president, that remark su doon joxe is a promising remark, is a warm welcome remark.
Foofu moo nekkoon in a very good
Waaye at the end of the day tamit, soo waxee the positive, he always spoke about the positive. Mooy waaye those players traumatized bu gaay feel, you could have addressed us first. Ne as a president of the Gambia Football Federation, I apologize and say we are very sorry of the challenges that you face during your stay in Gabon. But overall, you have put in a respectable performance. Loolu moo war a nekk kàddu yi. Gis nga Mbay, communication dafa important.
Trop.
Dafa baax si ñoo nekk di jiite. Nga jox leen seen cër, nga jox leen seen matu, I mean, seen wàccuwaay ba mu sek. Fu mu war na doore mooy, yow xam nga ne amoon na ay jafe-jafe. Jógee, I mean, Seychelles, Morocco.
Morocco.
You travel all the way to Gabon. Loolu rek coono la. From Morocco to Gabon, the route is very, very hectic. So soo defee loolu yëpp, sa responsibility la tamit nga make sure sooy wax nga jaajëfal boy yi, won ngaa ne you have traveled very far with all the challenges.
Absolutely.
But as a federation, we are very sorry, but we are going to tackle it.
Thank you.
Soo waxee loolu ba pare nag, door a ñëw sarga, I mean, congratulate coach bi ak boys yi for putting in a respectable performance, even though they won one and lost one. But the way they lost, not many Gambians feel bad because at the end of the day, Gambians understand the tricks that the Gabonese play. Soo ko seetee,
No, waaye ñooñu sax, ñoom sax génne woon loolu sax was good for them.
Good. Absolutely.
Because Gambians yi lose nañ, waaye kenn meru.
Nobody complains. Everybody respected the tactic of the coach. Gis nañ ne team baa ngi am an identity. Boys yi, they are playing. Coach bi wane ne moom ragalul benn opponent. Yaa ngi understand? Even though people indi nañ some suggestions which were very, very right. Mooy ne suñ play next time, he has to play a holding midfielder. Boobu moo nekk man the only but bu nga xam ne gis naa ko si team bi. Ne tamit, in as much as you want to go forward, foog nga am kenn koo xam ne moom moo la protect in defense. That was lacking because soo seetee ñu play in midfield, the likes of Alassana Mane is not a holding midfielder. Alassana Mane la fa indi woon, mu indi, I mean, Ibrahima Koli si diggi field bi ak ñooñu. Lu mu doon play mooy
Jakwa waroon na fa nekk. No, Jakwa ñëw second match bi. First bi la ñëw.
Waaw, players yu mu indi mooy ne dafa indi woon player yoo xam ne dañ gaaw. Player yoo xam ne they can track back as quickly as possible pour su attaqué mu delluwaat gannaaw. Waaye that holding midfielder dafa important trop. Te I think ne coach bi dina si bàyyi xel bu baax a baax. So waaye apart from that, there were a lot of positive things.
Absolutely.
What was negative should have come out of the federation because we were not in Gabon. We cannot say what happened.
Absolutely.
But gis nañ things that were unfolding. Ne nit yaa ngi, I mean, defar video, nit yaa ngi comment on the Facebook section. Gabonese yi ñu ngi wone ne they are very proud lu gaay def, ñu ngi wone ne ñoom loolu kontaan nañ si trop. They did a very good revenge for the Gambia.
Absolutely.
So yow soo ñëwee nga war a wax address loolu, it means ne yow, to you everything is okay. And I think some of these players will feel very disappointed ne the GFF president taxaw suñ kanam, waxul ñu dara lu ne everything is okay, congratulations, mu dee mu dem. I think some of them will be very, very furious and disappointed. But overall, ñun ñu ngi séntu ba léegi passé wu ne the Gambia Football Federation, in collaboration with the ministry, will have a comprehensive report to indicate all the challenges and obstacles yoo xam ne amoon nañ ko fële ca Gabon.
All right, thank you very much, Bibi. Away from that, ñu dem xooli AFCON qualifier bi, draw bi dina am on the 4th of July.
Gambia dina xam opponent am ñu nga xam ne ñu ngi war a face si World Cup, sorry, Africa Cup of Nations qualifiers yi fii si biir lii di ama réew mi. Après am nañ yaakaar tamit ne dinañ mën a play back home at the Independence Stadium, comme ni ñu ko déggee ministre bi mu ko gaaralee si ay kaddu ne dinañ balaa September Independence Stadium dina pare. Te we all assume ne suñ defee 4th July, July is August, September, most likely September AFCON qualifiers yi dinañ door. Te for us to qualify, li ñu gis mu xew Gabon, dañ war a play si Independence Stadium bi.
Well, but I think lii maa ko doon waxtaan ñu bari, ma ne the point of focus dafa war a nekk now the Independence Stadium. Minister is very close to us. Waaye ñun, we are not here to look at who is close to us. Our responsibility is to hold administrators accountable. And in holding them accountable, it doesn't bring favoritism. In as much as dañ mën a waxtaan ak moom, even though, I mean, after programs ak yooyu noonu, foog ñu wax minister ne it is high time ne Gambia dafa war a play home. Parce que yu xew nii bokk na si loo xam ne sooy ñàkk a play home, you gonna do this type of things. Because su nekkee ne yow Morocco mooy sa home, just danga fa dem di play. There are certain things yoo xam ne you gonna implement.
Foog naa sax si commune bi sax ak Gabonese yi am na feneen fu ko gars yi càmbale. Bu ñu leen waxee loolu, lu ñu tontu mooy ne amu leen stade, doo leen play, doo leen mën a fay ko bu ko yéen play Morocco.
So loolu moo laa woon ne dafa important trop trop pour the focus now should be our Independence Stadium with seriousness. Dañu war a make sure ne Independence Stadium ñuy liggéey suba ngoon, war a make sure ne the time frame, because gis nañ ne ministre bi joxe na a lot of time. Yooyu yëpp daf lay ñëw mu elapse. Te loolu warta continuer. Dañu war a make sure ñu amee deadline boo xam ne dañu war a meet the Independence Stadium all character, I mean, criteria. Ñu ñëw ñu seet ko, ñu approve suñu stadium bi, ñu mun faa play. Gis nga mbay, sooy play home, the advantage is huge, and that is exactly what the Gabonese have done to make sure they get the maximum points. Gabon xamoon nañ ne Gambia winning that game is putting them in a very big risk. They have not yet qualified, and anybody can qualify in as much as game boobu demoon na ba pare. So da ngaa gis ne dafa important trop pour minister with the government to put a lot of focus into this stadium, because mbay, for the coach also to be given a new job and to take us back to AFCON, even though after making it back to back, dafa need pour make sure boys itam ñu play home. And for far too long, fans yi Gambia ñu ngi xaar pour mun a seetaan boy at the Independence Stadium. So time boobu dafa jot pour ñu make sure a replica of this du xew. Because dëkk yi suñu demee ba xam ne yow amuloo fooy play.
Dañ laa maltreat.
Outside. Dañ laa maltreat, ñu xam ne soo demee Morocco, you cannot apply that.
Yéen a fa em.
Mënuloo def gaay foofu dara loo xam ne at the end of the day dafa jaaxal gaay. Because doo am capacity bi one.
Yeah, absolutely. Doo am power si Yeah.
doo am power si. Waaye su nekkee ne sa biir dëkk nga nekk, xam nga doo dem Morocco, yaa ngi play si nga ne gaay ne ma ne Fayal la ñu lifin bi.
ñëw suñu moom suñu njëriñ, ñëw suñu nawet. Light yi.
They will not accept it because the Morocco government is protecting their integrity first. Waaye soo fi ñëwee, ministre bi nga call na woon ko ne look, bul fay fenn, Independence Stadium bi fayal ñu ko 45 minutes. First half bi jeex na.
Non, 40 minutes.
Wala 40
Ba ko 40 ba 5 bi. Ñu taal.
So soo defee loolu, soo toogee 40 Waaw, ñu xool la la CAF di def.
ñu xool la la CAF di def.
So at the end of the day di nga mën a am control over your administrative arms. Waaye su fekkee ne comme da nga dem Morocco, you gonna do this type of things.
Yeah, absolutely.
Waaye ñun sax, as a footballing nation, we are very fair.
Absolutely.
Waaye ñun dañ baax trop.
Waaye nag ñu ñoo puus. Ñu ñoo puus.
Football si boppam, man dama ko yàgg a wax. Football affaire yi bandi. Even our fans. Gaa ñu ngi eew si loolu ne Aubameyang nu ma ko bugga bugga mu ma muy play Arsenal wala Manchester wala fee. Su ñëwee Gambia muy play against Gambia, Aubameyang du dara. Du tus. Lu ma def mooy 90 minutes bi yëpp ma nekk si kawam, make sure distract ko pour bu mun a am a good game. After the game su ma mënee nataaloo moom is fine.
How I wish ñu bokk ak guys si group stage on AFCON.
Yeah, waaye comme noo ko waxee rek, AFCON draw bi is coming on the 4th of July.
Yeah, après teams yi ñoo fa nekk right now, am nañ ama 48 nations, including four winners ñu nga xam ne ñoo play woon si preliminary round bi: Chad, Estonia, Liberia ak ñi di ama South Sudan. Ñoom bokk nañ si ñu nga xam ne rek ñi si draw bi. Confirm nation yu nga xam ne confirm nañ leen, reigning champions yi ñi di Africa alongside other tournament teams such as Algeria, Angola, Benin, Botswana, Burundi, Cameroon, Côte d'Ivoire, Central African Republic, Chad, Comoros, Gabon, sorry, Congo, DR Congo, ñaari Congo yëpp this time ñëw nañ, Egypt, Equatorial Guinea, Estonia ak ñii di Ethiopia.
Estonia.
Yeah, Estonia, waaw, ok. Ñu am ñii di Ethiopia, ñu am Gabon, Gambia, Ghana, Guinée Conakry, Guinée Bissau, Kenya, Lesotho, Liberia, Libya, Madagascar, Malawi, Mali, Mauritanie, Morocco, Mozambique, Namibia, Niger, Nigeria, Rwanda, Sao Tome, Sénégal, Sierra Leone, South Africa, South Sudan, Sudan, Tanzania, Togo, Tunis, Uganda, Zambia ak Zimbabwe.
Well, Mbay, comme noo ko waxee rek, I think the draw is coming as quickly as possible. 4th of July. Gambia moom toll na léegi si stage boo xam ne.
Yeah. Ba pare dina nekk live on Super Sport.
Waaw, Gambia moom toll na si stage boo xam ne back in the days, su draw bi dee ñëw, yaa ngi xalaat, hey, fan la ñoo nekk.
Dëgg Yàlla.
Waaye léegi soo ko seetee ba seet, team si dëkk yi seen boppa ñooy avoid Gambia because xam nañ ne this Gambian team, these Scorpions can sting at anyone.
ñooñu ne Waaye nit Gabon.
So waaw, yow moom, waaw, non, xam naa du yow rek. Ñu bari dinañ nekk di am seen mind yi ne dinañ am Gabon, waaye Gabon am nañ leen, amuñ leen, they are coming back. Because foog naa Waaw.
dafa yàgg, next year, 2025 October. Waaye ngay ay septembre.
Lu mu yàgga yàgga, gars yi dinañ ñëw. So at the end of the day, time boobu sax dina fekk ñun all we needed. Because su nekkoon ne ñu ngi war a ñëw si diggante bi sax, Mbay, mënoon nañoo wax ne maybe Morocco la ñoo plan. Waaye coming back 2025, foog naa ne boobu dafa fekk suñu stadium bi is done
and dusted. Su gaa doon ram di jagar sax, dina fekk gaay pare.
Dina fekk gaay pare. So at the end of the day, loolu is a good one. And it will be a proper revenge.
Absolutely.
Su fekkee ne ñoom fédération ñoom dañoo toog, bëgguñ si de jël benn matuwaay, man leer na ma ne fans yi dinañ si jël matuwaay.
Bu mag.
Waaw, loolu moom
booy yi dinañ faj seen soxla.
Because Mbay, bés boobu noonu, nit yi dañ am naar. Because Gambia day boobu dafa deserve pour win. Mun a Waaw.
No, because Gabon, Gabon dafa nekk in a very funny situation. Because dafa am, because second, soo nekkee best second best loser, da ngaa dem si play-off si. So su fekkee Ivory Coast benn tey ñoo top group, 1 point mu nekk diggante Ivory Coast.
Waaw.
So boo demee dafa métti, dafa sofa.
Waaw, so it was a game boo They calculated very well.
Match bu ñu soxla ñoom. Thank you.
Xam nañ ne Gambia winning is not to their favor. Waaye Gambia ni on that day wane nañ ne they can do anything at any time if given the chance.
Absolutely.
Te foog naa, Mbay, what I am seeing, it's very impressive in the team. Because soo ko seetee, you will see comme the ambience within the team. Di nga gis ne the technical staff, everybody is involved. Coach bi am na identity.
Après ñëpp la involve.
Luñ bëgg a mooy Gambia amutoon identity. Lan la Gambia daan play, loolu lañ dee laaj. But now Gambia am na identity. Loolu bokk na si moo tax bu ñaaxa bi amee sax, nit yi xam nañ ne Gambia put na a respectable performance.
Absolutely.
Waaye at the end Ak even all the conditions.
ak condition ñu teg.
But at the end of the day, lu ñoo wax rek mooy draw bi mu ngi ñëw on the 4th of July. Lu ñoo ñaan rek mooy let's have a befitting draw. In football, you to be a champion, you have to beat the champions. Moo tax man draw suy ñëw, du ma dee woori fan la Gambia war a nekk, noonu war a am ku yomb. Benn team yombul, Mbay. Every team will put in a respectable performance.
Yeah, because soo waree win AFCON bi, you must beat the best
You must beat the best teams. So soo amee an easy ride, nga qualify. Nga dem am a tough pool, you exit in the group stages as quickly as possible. Ñun, our first debut, dañ dem ba quarter finals. So ku sa first debut nga dem ba quarter final, amatuloo dara looy ragal si competition boobu.
Absolutely.
So ñun ku ñu jox rek dañoo jël, because ñun dañ feel like ne professionals yu nekk di toj, ñun suñ professionnel noonu la nekk di toj, and every day ñu ngi indi professionnel bu ees. Te Gambia dafa passé na jamono yooyu noonu. Back in the days boo xam ne soo gisoon, Mbay, ñu daan am problème. Moo tax lu ma wax rek mooy, kenn bu mu dee puugaroo ne man maa defar lii Gambia. Gambia dafa toll si stage boo xam ne ku ñëw da ngaa dem, because lu tax dañ am the weapons all over this world.
Absolutely.
You look at the likes of Adama Sidibé. Kañ la Adama Sidibé commencé play ba war a ñëw nekk a top notch into this team?
Absolutely.
You look at there are many. You look at Mahmoud Bajo. You look at this Adama Bojang.
Bojang, You know.
Look at these lads, ñoom Alhaji Seen, ñoo xam ne di si ñu ngi gaañu, ñoo yëpp ñëwuñ. So we have a squad that can give anybody headache.
Absolutely.
So man, draw bi, what I am just saying is let's have a wonderful draw. Go over there, enjoy ourselves. Ñu qualify for the third time going into the AFCON. Ñun dañ miin AFCON léegi. And this is a big task for Jonathan and his technical team.
Bi is Morocco.
Waaw. Bii is Morocco. Foofu bi is a familiar place to us. It's our second home, I always say. So da ngaa gis ne Morocco suñ fa demee, we will have a very good hospitality because am nañ a very good rapport with them. They are even helping to try to make sure Gambia am na some certain facilities ak so. So da ngaa gis ne, Mbay, Jonathan has a very big task ahead of him.
Absolutely.
But man believe naa ne he is going to deliver.
Absolutely.
Because nu mu commencé is very, very promising. So he has to make sure he is focused. He has to make sure his principles and integrity, he doesn't joke with it. But what is more beautiful is seeing the likes of T-Boy, the likes of Alhaji Sarr. Everybody is involved. Yaa ngi understand? And this time around, I think lu ñu yàgg a joytu mooy ñoom Ibou Faye, ñoo xam ne ñoom ñoo nekk Si kaw dañ war a toog si kaw, ñu abal ñu war a def liggéey bi, ñu def ko, and I think we are seeing that.
Absolutely.
I think last game he was not on the bench. Kaba nañ ko delluwaat si kàddu, wax na ne moom, in as much as he is the president of the Gambia Football Federation, Ibou Faye dina toog si bench bi.
No interference.
Kàddu boobu dafa mel ni daal, gis nga moom mu toog si bench bi de. Am nañ coach bu ees.
Thank you.
Waxoon na ko. Mu leer, the records are very clear.
Absolutely.
Ne in as dañ ko laajte woon lii, lan moo tax Ibou Faye war a toog si bench mi ne moom, in as much as he is the president, Ibou Faye will sit on the bench. Waaye I am putting that to Kaba ne that those days are gone.
Absolutely.
We right now have a national team boo xam ne we are bringing individuals that know what they are doing, that understand it. Ibou Faye is a top notch technician. Nobody is doubting that. But his capacity as second vice president, he cannot be on that bench following the ethics. For looking at it, fan nga mus a gis si àdduna bi fii vice president tout muy toog si bench? Gambia rek la musa am.
Absolutely.
Gambia kese la musa am. Te loolu su nekkee ne loolu dem na ba amatul, loolu dañ si sant Yàlla bu baax a baax. Am video, I mean, analysis coach, am performance coach, loolu is absolutely, absolutely beautiful. So Mbay, yaakaar am na si national team bi bu baax a baax.
Ok, all right, thank you very much. Lastly rek, ñu xool Serekunda West qualifiers am almost 58 teams. Benn tey ñu gis même bu nga xam ne moo génn rek daaxalu first division players yi, second division players yi ak third division players yi. Lan mooy sa gis-gis si lu mel noonu?
Well, Mbay, jërëjëf. Comme lu ma wax rek, I think ne West mooy East, East mooy West. Comme nu Sonko ak Jomaay mel rek. Jomaay mooy Sonko, Sonko mooy Jomaay. So West are our good partners. Ñun moom zone si yëpp. We have a very good rapport with all the zones. Te always rek dañ dee bugg a sànni suñ kaddu si zone si lu ñoo def. Because soo ko seetee, gaa ñu ngi follow a very good process. Process bu ñu follow mooy nga dem nga jënd form, nga apply, ñu scrutinize, then ñu approve. Loolu, Mbay, is football standards. Te ñun gis nañ ko bu ñu ko defee ba léegi, ñu gis ne zone si they are doing it. Te ñu ngi wax zone si ne it's not about copying. It's about following the best practice. Te loolu bokk na si best practice. So dañ leen a sant di leen gërëm si loolu. Waaye coming to, I mean, the qualifiers, man, I have an objection to the rules. Objection bu ma am mooy depriving the third division players. Mbay, pour deprive third division players from playing qualifiers is going to be very tedious. Dafa xala métti si, I mean, si executive bi. Dina xala métti si players yi tamit. Because soo ko seetee third division, especially in KM ak yeneen, I mean, yeneen area yi, games yi bëriwut. Soo ñëwee KM, game yooyu play is less than 15. Yaa ngi understand? So it's a knockout form. Ku qualify mu génn ba ngeen dem play quarter final, semi final, final. So da ngaa gis ne du doo dee mun a am play ample time, ample time. So xale yooyu noonu am nañ right ba léegi mun a play si qualifiers yi, amaat chance play si nawetaan bi, gën a mun a play. Waaye soo bàyyee ñooñu comme ñu toog, nga génne leen si qualifiers yi.
Mooy third division players yi.
Third division players yi. Automatically duñ am a huge playing time. Waaye the other thing also is da nga war a consider as an executive appeals. Because third division dafa nekk loo xam ne is not properly managed in this country. Loolu mooy the reality. Because soo seetee third division in KM, Banjul,
Na am nañ database bi.
Na am nañ database boo xam ne dinañ mën a have the records of all these players. So façon The pool of the third division, soo ko seetee, dafa bëri.
Because foo ko yaakaaree mooy si club. Trop.
Dafa bëri trop. So su nekkee ne, I mean, first division ak second division, that is understandable. Because first division ak second division boobu gaa duñ mun a play léegi sax because league bi jeexul.
boobu xamante
Boobu league bi su jeexee, GFF dañ dee mun a génnee, I mean, the number of games yoo xam ne player bu nekk play na ko in the first division and the second division respectively. Xam nga number of game boo xam ne nit su ko play du mun a play, du mun a participer. Mun ngaa am first division player boo xam ne play wul benn match. Kooku suñ demee ba wane ne play wul benn match, kooku am na right pour play nawetaan. Mu mun a am minutes, mu mun a am a gisaat boppam. Waaye man suma xalaat bu ndaw mooy third division bi na ko gaa génne, ñu maintain first and second division, because even ñun at East, first and second division rek lañ nekk di maintain. Because loolu moo gën a correct. Because sooy, I mean, always da nga war a factor appeals. Appeal dafa nekk loo xam ne moo bokk na si loo xam ne daf mun a indi a lot of issues. Te mun na moo hold a tournament. Te bul fàtte da nga am a calendar, da nga play qualifiers, from qualifiers yaa nga war a play nawetaan. Sa qualifiers su delay rek, sa nawetaan dafa delay. Te sa nawetaan su delay, sa zonal dafa delay. Sa zonal su delay, you don't have a proper nawetaan. Mun ngaa dem ba time boo xam ne sa nawetaan bi da nga ko war a aj, war a ñëwaat. Te Mbay, man dama believe ne zone si war nañoo copier si East. Si maanaam play nawetaan mu jeex, nga play zonal, zonal bi jeex, ngeen dem focus now on divisional. Waaye di play na, I mean, nawetaan di ko aj di ñëwaat, daf lay even, it's not appetizing.
No.
Daf lay tax nit yi ñu lose appetite.
Waaw, daf Daf lay lose loo
Waaw, daf lay lose appetite.
So at the end of the day, West maa ngi, I mean, they are our good brothers, comme ni ma la ko waxee, we are partners in development, especially grassroots. Waaw, Musa Ndaw ak gaa yëpp foofu. Ne leen wax ne nañ try as, let them sit as an executive. Ñu seet that rule bu baax a baax. Suñ mënee scrap the third division, that is going to be absolutely good.
Right. All right. Thank you very much, Bibi. Ñu final rek, ñu bàyyi la nga tàggoo ba ama next week, insha Allah, fii si Star TV Sport Bantaba.
Well, jërëjëf Mbaye, di wax ne ñu ngi baalu ñëpp axa. Tey bési Arafat la. Te ñu bari ñu ngi amin, ñu ngi oor. Ñaan Yàlla ne, waaw, ñaan Yàlla. Luñ ñaan yal na ko Yàlla nangu. Yal na Yàlla ubbi wërsëg yi. Jonathan McKenzie mu nga xam ne moo amee amin wàllum national team bi. Ñu ngi ko ñaanal Yàlla, yal na amee lot of success. Ñu nekk si gannaawam as well. Ñëpp seen input is very, very important. Waaye everybody out there, Gambia Football Federation, képp koo xam ne ministre, ñu nga xam ne ñoom lañ dee gën a dal. Ñu ngi leen a wax ne baal leen ñu axa si amin bés bu màgga bi. Di leen ne yal nañ fekkee at yu bëree bëri. Yal nañu Yàlla defal jaama. Yal nañ dem def Tabaski bi si jaama, ñëwaat si jaama. Waaye ñu ngi wax ne lépp luñ fi wax rek, lu baax rek lañ bëgga. Bañuñ kenn. Waaye public office moom moo yombut. Soo ko amee moom di nga dégg lu nekk.
Wax dëgg.
So waaye ñun moom lu ñu, we are always positive. Dinañ ko def si njëkk ak teranga. Because xam ne tey ñun ñooy toog. Ëllëg mun nañoo nekk feneen tam foo xam ne keneen dina toog gis ne lu ñoo def correct. So loolu la rek. Waaye di leen wax ne nañ am a very, very happy Tobaski. Ñu ñëwaat back next Saturday su kattan Yàlla.
Jërëjëf, thank you very much, Bibi. Thank you very much ñi nga xam ne rek ñoo ñu doon seetaan fii si Star TV Sport Bantaba. Gërëm bu baax a baax rek, gërëm Bas ak team bi, ñi nga xam ne ñoo ñu jàppale si machine yi pour programme bi mun a am. Benn tey rek, comme ni ko Bibi waxee rek, ñu baalu àq ñëpp ñi nga xam ne rek far nañ di fi toog di wax si ñoom, si lu nga xam ne rek mooy jubluwaay réew mi si wàllum li di tàggat yaram fii si biir li réew yi ama Gambia. Ñu ñaan Yàlla nag fekkee ay at yu bëri, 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 ay Tabaski yu bëri fii si biir li réew yi Gambia si dal ak jàmm. Ñaanal tamit lii di coach bi nga xam ne rek mooy national team bi ak ñi nga xam ne ñooy ron lii di football fii si biir li réew mi. Yàlla may leen jàmm, jàmmal leen bañ mën a xelaat lu nga xam ne mooy yóbbu li di tàggat yaram fii si biir réew mi. Kon nag ñu jox leen dox daje ba next week, insha Allah, fii si Star TV ama Sport Bantaba. Keep on sporting.